Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jotaayu internet ñi ngi seetaan sunu seen bi ñu wax Kifne TV. Tey jii ñu dalal gan gu tedd, gan gu màgg, ñu gën ko miin ci Serigne Cheikh Wade, dëkk ba diwaanu Buun, ñu gën ko miin ci njàngum xasida ci kër Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul, doon ko mën a jàng loolu, yaru loolu. Tey ji moom lañ dalal suñu plateau bi, ñu fas yéene waxtaanee njëriñu xasida yi, waxtaanee xasida yi, wax ñu moom Cheikh Wade mooy kan ak fu mu bawoo, moom Serigne Cheikh Wade. Cheikh Wade, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi diin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqima, siraatal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki waa internet ñuy wax seen bi ñuy wax Kifne TV, ñu leen nuyu te di leen ziar bu baax, te di leen jégalu na bu baax a baax, te ñaan suñu borom mi nga xam ne dara taw ko, émission bi ñuy tàmbale, yàlla nañ ko tàmbale ak jàmm, yeggale ko ak jàmm ci barke Borom Tuubaa. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Cheikh Wade ci nuyoo bu tedd bi, ci nuyoo bu sedd bi. Serigne Cheikh Wade, bu nu bëggoon a xam Serigne Cheikh Wade, kan mooy Serigne Cheikh Wade?
Waaw, sëñ Massamba, mën nañu wax sëñ Cheikh Wade moom ab ndongo lu xeebu la rek, bu xaw a yéeme rek. Maa ngi juddoo Pikine, màggee Buun. Samay waajur ñu ngi fii, fii lañ dëkk. Maa ngi jàngee daara bi ñu naan daara Nourou Maahid, ki ma jàngal di sëñ Xasan Diop. Maa ngi koy ziar bu baax a baax ak mboolem ñi ma jàngal ñëpp rek. Moom moo yoroon daara ja, sëñ Ahmadou Diaw, moom moo ñu jàngal alquran. Waaw, ñu ngi ziar ñëpp rek, di beral nuyoo suñu yaay Anta Mbodj ak mboolem ñi nekk ci di seetaan émission bi ñëpp rek.
Ok, jërëjëf Serigne Cheikh Wade ci leeral gu am solo boobee ci daara ji nga xayta ni fa nga jaar, muy daara Serigne Assane, juddoo Pikine, màggee Buun. Mu mel ni bu ñuy wax Cheikh Wade kon banlieusard lay doon, waaye yitteem yëpp mu jooyal ko ci xasida yi borom Tuubaa yi. Cheikh Wade, lu la dugal ci njàngum xasida?
Waaw, li ma dugal ci njàngum xasida, comme fu ma dalal rek loolu laay wax. Sëñ bi moom xam naa sax yaa ma ko gën a xam, sëñ bi mooy tànn ab jàngkatam. Loolu daal moo ma dugal si jàngum xasaayit. Sëñ bi daal moo xool dañ ni jàngum xasida, sëñ bi mooy xool kam neex rek moom mu def ko jàngum xasida. Loolu daal xam naa ni mu ngi dugal ci njàngum xasida. Tey nag ñu bëgg ko lool. Loolu daal moo ñu dugal ci njàngum xasida. Sëñ bi ñu tànn ngir ñu yëkkati xasida, waaw.
Jërëjëf Serigne Cheikh Wade. Xam naa ne ñi ñuy seetaan yàkkamti ñu dégg Cheikh Wade yëkkati ay bayit. Kenn ku ci nekk yaa ngi naan kii ñu dalal kum doon, waaye xam naa ni waa Buun ñoo ngi yàkkamti déglu kaddu Serigne Cheikh Wade. Ñoo ngi nuyu Bassirou Wade, di nuyu Mor Wade, di nuyu mboolem seen waa Buun, mboolem seen jotaayu xasida yi, kuréel Nooru Daare ni. Ñoo ngi leen di nuyu baax a baax a baax, di leen siyaare. Kon dañuy bàyyi Serigne Cheikh Wade mu bégal ñu ci xasida yi, ñu door a dellusiwaat ci sunu waxtaan ci ganu bis bi muy Serigne Cheikh Wade.
Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Jazaa'un min jaami'in mumallikin saaqin sayyidil jamsasin. Jamaat li ma lam yakun wala yakun li mumkinin. Ya man loo kun fayakun. Malakti li anta almalik walmalik ma lam yakun li malakin aw li malik. Saqaytani ila jinaani bimiya xaybika ya man xaada li xayra xayal.
سكرتني عند جميع جندك يا خير جار قد مكثت عندك. محا عيوبي ومحا وفاسي من خاد لي الشكر في أنفاسي. حمدت ربا قد محا الناس مؤيسا مني مل الخناس. مد لخطي مخجل الخياس من بي بها جملة الأكياس. مد إلي من له جناسي بسارة تبقى بلا أدناس. ديني توحيد إله الناس بسنة الماحي منى أناس. محمد رئيس كل راس عليه تسليم الحليم نبراسي. حمى رسول الله عن حراس يغني وعن حصن وعن طراز. ما سيداني والمعاصي نحوي عن النوم أو نعاسي. مد لي الطهر بلا إنجاز من خاد لي أمن بلا إيجاز. دعا شكور الله دون باز كون الإله لي بلا التباس. لله كلي بلا وسواس وخص مخجلا أبي نواسي. هداني الله بلا إفاس وخاد لي الرضوان في أنفاسي. هداني الله بلا إفاس وخاد لي الرضوان في أنفاسي. إذا كتبت اهتز عرش الباقي وسبحت ملائكة الدباغ. لسان شكري وشكري رافقا للعرش والكرسي نورا وافقا. لبي منور بنور الوحي وخاد لي خير العلوم المحيي. النحو والعروض والبيان لسلبت كل بها عيان. هرب من كتابة المدحور وبحروفي تتغنى الحور. هرب من كتابة المدحور وبحروفي تتغنى الحور. ما لسواك اليوم فلتكن لي في كل شيء أبدا يا ربي يا ما لسواك اليوم فلتكن لي في كل شيء أبدا يا ربي يا نفسي وأهلي وجميع مالي لك وديعة فكمل حالي واجعل جميع عمري لله ولرسوله وعظم جاهي. يا سيدا في المحال خالص أرواه ويا محبا وأدي در مسواه. إني أتيت لوجه الله زائركم أبغي به نيل ما Arju wa awaaw bismillaahi ci barkeb Seyxu Fadilu mi bur Yàlla dolli nu ay maqaama Yàlla wa qalbuka wala saadaati may bëgg way tey jii ma way fi sangu góor ñépp Yàlla.
Jërëjëf Serigne Cheikh Wade ci njàng mu am solo bi. Ku ko dégg xam ne ndeysaan neex na ba yegg ci loolu. Maa ngi seen sërif moo ngi jaay loolu, waaye Serigne Cheikh, bëggoon nañu xam njàng mi ngay jàng nii, koo ci roy, maam Cheikh?
Waaw kay, jëriñ Massamba, njàngum xasaayit mi may roy, njàngum xasaayit mi may jàng di air bi may jàng nii, maa ngi ci roy sëñ Modou Gallass Mbaye. Moom sax laay roy si njàng, ci roy sëñ Modou Gallass Mbaye, di ko ñaan suñu borom dolli ko taxaw. Maa ngi koy ñaan bu baax a baax, suñu borom yéen gi mu am liggéey suñu Tuubaa ci xasida yi, suñu borom defal ko lu kawe ak njortam ci barke Borom Tuubaa. Maa ngi koy ñaan bu baax a baax a baax a baax, suñu borom dolli ko taxaw. Sëñ Modou Gallass Mbaye laa ci roy air boobu noonu.
Jërëjëf Serigne Cheikh Wade. Kon bu ñu nee njàngum xasida, ku ne xam na ni maanaam métier la, métier bu yéeme te yaatu loolu, te it li xew ci jamono ku jóg ni jànkatu xasida nga. Ndax maam Cheikh noonu rek la war a demee? Ak jànkatu xasida dëgg-dëgg, bu ñuy wax jànkatu xasida, nan la war a mel, maam Cheikh?
Ok, jëriñ Massamba, jàngkatu xasida moom bu ko gisee rek war nañu gis jullit piir, koo xam ne exemple la war a doon, koo xam ne daal lépp loo xam ne ñaawteef la waru see sax, kenn waru ko faa gis sax. Man moom fa laa féete si njàngum xasaayit. Koo xam ne yëkkati nga, dem nga bay yëkkati njàngum xasaayit, lépp loo xam ne safaaw na njàngum xasaayit, kenn waru la faa gis. Loolu daal man laa gis sama gis-gis.
Jërëjëf Serigne Cheikh Wade. Loolu nga wax it, ku la xool rek dana gis loola ci yow, ci njàngin mu yaru bi, ci teggin gi, ci it xam ki nga doon. Waaw, ku xool sa melokaan rek, yaakaar naa ni warees nañoo gis loolee ci yow. Serigne Cheikh Wade, tey si tey, ndax njàngum xasida rek ci nga ne?
Waaw koy, jëriñ Massamba, Serigne Cheikh Wade moom mën na ni nekkul si njàngum xasaayit kese, ndax am na liggéeyam, ñu ngi ci yeneen liggéey yu dul njàngum xasaayit. Ok.
Jërëjëf. Ndax boo gisee li tax ñu laaj suñu tomb boobee, ndax da ngay gis ko xëyte ni de daa jàppee boppam jàngatu xasida, nanguwul xëy, nanguwul def dara, ba tuuma guñ jël rek teg ko ci jàngatu xasida yi. Ndax kat gannaaw ba Serigne Touba ne Touba li abdil muridin sadiqin lahumo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati, kon lam jiital mooy liggéey, jaamu Yàlla tey joxe hadiya. Mu mel ni kon Cheikh Wade, foofu nga nekk baax na loolu. Waaye buñ la bëggoon xam Cheikh Wade, lan mooy métier moom Cheikh Wade?
Waaw, sëñ Cheikh Wade moom mën na ni métier bi njàngum xasaayit la moom. Sa mën na ni comme métier mooy maanaam lépp loolu ak ginaar ak yooyu. Si loolu laay liggéey. Waaye bu bis bu njàng taxawee moom, damay bàyyi liggéey Dakar ba bàyyi liggéeyu kii ne ci ginaar yi. Mu waññi daal li mooy sama métier, waaye nag teewul dama ko boole leneen, waaw.
Kon mu mel ni daa mel ni verre yu taaru yi daa mel ni yaa koy liggéey.
Verre taaru yi moom maa ko liggéey, waaw.
Daa mel ni da ngaa beral sa bopp loxo. Waaw, daa mel ni moom verre yi moom mucc na ayib loolu. Kon mu mel ni loolu nga wax am na solo loolu ci am métier. Teewut ku la soxla it wax la programme nu muy def ba jot ci yow, ku la soxla.
Waaw, ku ma soxla mën nga maa woo sax sama numéro. Tey mën naa joxe ñetti numéro wala ñaar. Mën naa joxe 77 711 12 12. Tey mën naa joxe 77 728 32 06. Mën naa joxe tamit 593 30 27.
Numéro yi daal mooy numéro boo xëyte ni
numéro ak tamit sama numéro 486 25 72. Numéro yëpp boo ci woo bëgg maa jot moom, bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Dana jàppandi, incha Allah rabbi.
Jërëjëf Serigne Cheikh Wade. Tey jii ku amoon programme boo xëyte ni bëgg na soxla Cheikh Wade, bëgg jàngaloo Cheikh Wade, tey si tey Cheikh Wade, ndax lan lay warloog moom? Ndax dina ko laaj addee joo xëyte ni Ndax ku xool programme, ku def baas bu mag, yaakaar ci jàngkat, yaakaar naa ni am na loo war a warloog jàngkat bi. Ndax yow di nga bokk nga ci jàngkat yuy laaj?
Waaw, jërëjëf sëñ Massamba, laaj nga laaj bu am solo lool. Waaw, sëñ Cheikh Wade moom mën na ni moom laajagul kenn dara. Bu fi Yàlla bu fekkee dañuy génn moom, yow yaa warul paas bi moom, paas rek la ñuy laaj. Te paas bi sax da ngay xam ni lii moom yell na yaa ko joxe, waaye taxul kenn ne la jox ñu nangam ñu jàngal la nangam nangam. Ñu bari sax dañ ma koy wax lu bari naan ma lu tax dema ko ba di laaj nit ñi. Xëy na nag suñu borom moo ko dogalagut, waaye nag fépp fu mu jàngi moom nit moom wax dëgg Yàlla boo ko jàngaloo tamit di nga am loo warloo moom. Saa bu jàngee sax ba noppi nit sax moo yëkkati dara teg ko suñu loxo mu xam ne lii yell na, waaye du ne nit dañuy jox nangam waxagul ko kenn, tey du ma ni duñ wax kenn sax incha Allah rabbi.
Alhamdulilah, jërëjëf Serigne Cheikh Wade. Bu ñu nee jàngkat, jàngkat tam bëri nay xeet. Da ngay dégg ñu naan jàngkatu aw yi ak jàngkatu rajas yi. Ñoom boo ñu bëggoon a xàjjaleeg yooyu noonu ci comme ñiy seetaan ñu xam dëgg-dëgg Cheikh Wade mii kat kim doon. Te it da ngay dégg jàngkatu kuréel bi, jàngkatu rajas bi, jàngkatu aw bi, ñoom ñëpp maanaam lan mooy seen différence?
Waaw, bu nee jànkatu awu bi mooy jànkat comme man damay jàng di may aw, damay yëkkati baat nit ñi topp ci. Bu dee rajas comme ni may def nii sànq, comme ni ma def léegi nii, mooy jàng man kase. Bu dee mawlud kuréel xam ni ñëpp koy bokkandoo, mën nañu mat 10, mën nañ koo passé, mën nañ koo jege. Waaw, loolu lay mawlud mooy kuréel. Jàngum awu daal mooy ñi nga xam ne yow comme niñ ko baaxee, jàngat bi mooy ne ci digg bi, nit ñi wër ko muy jàng, nit ñi di ko aw. Bu dee rajas mën nga andi yow kese, lépp looy jàng yow kese yaa koy jàng, amul awu. Bu dee mawlud kuréel nag da ngay comme da ngay daaj nit ñi fekk ci la bokk loolu lépp ngeen di ngeen di jàng comme ni ngay def rek yow.
Jërëjëf Serigne Cheikh Wade ci laaj, ci tontu bu am solo boobu noonu, ci ni nga ñëw xàjjalee ci xeetu njàngin yi ni mu amee. Waaye it Cheikh Wade, ku ne xam na ni métier mi nga nekk day métier noobul. Te Cheikh Moussa Ka dana lépp lu jóg ngir Rasulullaay baatim ba saf xorom. Te it ngeen doon tàggkatu yonent bi salaa salaam. Te Serigne Touba matxu gépp gu mu def ci kenn la ko jëmale, mooy ci Yàlla ak yonent bi. Mu doon métier boo xamante ni dama naan xaside yi galañu buur la, te galañu buur de su ko tëggal baado la. Te it mu doon loo xamante ni yaatu na lool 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 lool. Cheikh Wade, fan yi ci ginnaaw programme amul. Ku ne xam na ni jàngkat, bu ñu waxee jàngkat programme a tax. Naka nga dundee ñàkk programme boo xamante ni jàng kenn jànguloo wala programme amul te ngay jàngkat?
Waaw, jërëjëf Massamba, comme ni ma la ko waxee léegi nii rek, mën na ni métier bi njàng mi la, waaye teewut ñoo ngi ci leneen. Comme ni feebar bi nekk ci réew mi, ñu ngi ñaan suñu borom teggi ko ak jàmm ba kenn ku nekk nekkaat ci yitte boppam ci barke Borom Tuubaa balaa yàgg. Bi ñuy jàngu tamit ñu ngi woon ci liggéey bi rek, comme li ma la waxee, nekk ci sàmm ga, yenn saa yi ñu nekk ci liggéeyu, nekk ci ginaar yi yooyu. Ci loolu la nekkoon wax dëgg Yàlla. Ba nii sax ñu ngi si ndax nii.
Jërëjëf Serigne Cheikh Wade, noo ngi nuyu tamit di siyaare mboolem seen ñi nga xamante ni ñoo ngi topp suñu jotaay ci seen bu am solo bi muy Kifne TV. Tey ji suñu jotaay ñu dalal ci Serigne Cheikh Wade, dëkk ba Buun. Ku ne Buun it di nga wax njàng, ndax Buun dëkk la boo xamante ni njàng rek mooy li fa sosoo. Kon it dañ lay ñaanal sa borom Yàlla defal la tawfeex, yàggal la fi suñu kanam. Mu mel nii kon dañ lay bàyyi nga bégalaat soppe yi ci fa nga tolloon rek ak fa la soob rek nga bégalaat soppe yi, ndax sànq fi nga nekkoon amoon na solo loolu. Ma ciy bégal nag mbooleem seen soppe Cheikh Wade yi, ndax booba tey ndeysaan ñoo ngi ñuy signalé di am mbégte ci seen soppe bi ñu dalal muy Cheikh Wade, ndax Cheikh Wade yemul rek Buun, day génn fu ne dafay jàngi ji. Ñoo ngi ñaan sa borom wéral sa baat. Kon ñoo ngi lay bàyyi nga bégalaat soppe yi rek incha allahu taala.
Asxaabul jannati ilayka yaa xayral bariyati salaam xadimika allazi kafaytahu lmalaam ilayka yaa xayral bariyati salaam xadimika allazi kafaytahu lmalaam صلى عليك أبدا مع السلام في الآل والأصحاب ربنا السلام. حسن مقاما دونه كل مقام، يا نور كل عابد سام وخام. أنت الذي أخرجنا من الظلام بك للنور من حباك بالكلام. بصرك الجميل يا خير إمام، بما نويت فيك سعيا ذا تمام. أنت النبي والرسول والأمام، بك الغياد الصالحين بالزمام. لك لدى رب الورى كل مرام، لك به يا سيدي أصل احترام. لك لدى رب الورى كل مرام، لك به يا سيدي أصل احترام. جدلنا باخ تعالى عن منام، بك فأنت سيدي خير الأنام. نويت سرور عليك كل عام وكل سار والكتاب لدعام. نويت سرور عليك بخلام وغيرها يا ذا جوامع الكلام. هديتي خذ كرما بلا انسرام، يا خائدا لي من إلهك المرام. تبت لربي ظاهرا بذا النظام، لك وقبل حبوت بعزام. نفسي وديني ثم أهلي والولد، ومسكني لك وديعة الأبد. وهكذا دنياي مع أخرايا، ففيهما النسر في الرزايا. واضرب عذاب النار عن جملة من بيتعلق من أبناء الزمان، وجملة الإخوان من أقاربي في الدين أو في الدين والجانب. فليكن حسنا ودغبا يا سمد، تولني ولا تكلني لأحد، وارحم جميع المسلمين أبدا. وصليا وسلما سرمدا، وارحم جميع المسلمين أبدا. وصليا وسلما سرمدا على محمد الوسيلة لك، وليهب حسن الختام عندك. ولتزرف الصلاة للصحابة عن آله وأبلي الإجابة.
Jërëjëf Serigne Cheikh Wade, njàng mi am na solo ba yegg ci loolu. Ndeysaan, xol yëpp tooy na. Ñi ngay njàngee dañ naan lu jóge ci xol, ci xol rek la jëm. Ñi ngay jàng yërmandewu na, te it tegu na ci teggin, surtout loolu. Te it sàmmonte nga ak li sëriñ bi bëggee njàngum xasida, mu yokkoo ci wàññiwoo ci. Kon nii nga xamante ni nii rek la sëriñ bi bëggee woon njàngum xasida yi. Ñoo ngi ñaan sa borom Yàlla fépp fu ñu dégg jàngkatu xasida nga romb leen fa ci lu baax. Mu mel ni kon Cheikh Wade, njàng mi nga xamante ni mujjee nga ko jàng muy Modou Gallass Mbaye, sa digg ak Modou Mbaye booñ doon wax nu mu demee?
Waaw, sama diggante ak Modou Gallass Mbaye, sama Modou Gallass Mbaye moom sama baay la.
Ndeysaan.
Moom bañ na ko sax, Sama doom sax la may wax. Ci bare bari. Moom sax man maa ngi fàttaliku ba may doog a commencé njàng, mi ngi koy wax sama papa nan ko jox ma Sëñ Seex. Xam naa nag boobu maa ngi woon si daara ja, xëy na mënu ma woon jékki-jékki dem. Maa ngi koy ziarat bu baax a baax a baax. Comme ni wax heure bi sax daanaka sax mën na ni sax dañ cee fekkante. Man sax yàgg naa koo jàng te moom dégguma ko, moom mu jàng ko. Far léegi sax sama heure sax damaa far biir. Heure am laa koy jàngee. Loolu moom Yàlla dogal na ko. Ñu ngi ziare tamit, maa ngi ñaanal samay waajur, sama yaay ak sama papa, di leen ñaanal suñu borom bu baax a baax, suñu borom defal leen tawféex. Mën nañ ni njàng mi jàpp, ñu ngi ma si jàppale bu baax a baax a baax a baax. Xëy na xëy laa sax yenn saa yi sax comme émission bi nii, sànq la ko sama waajuru góor yëpp sànq si ngoon noonu, sànq laa ne ko kii rek, mu ne ma demal, demal te ñëw jàmm, tey mu ñaanal ma. Maa ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko taxaw, yokk wërsëgam ak samay waajur ak ñi nekk ci kër gi ñëpp rek. Bàyyiwuma kenn, di leen jox seen wàccuwaay.
Jërëjëf Serigne Cheikh Wade, di nuyuwaale ñu ni suñu waajur woowee, ñu ngi leen ñaan sunu defal la tawféex, ndax buñ la yombalu woon liggéey bi doo toll fii nga toll. Kon yombal gi ñu la yombal liggéey bi te ñu yëg ko, xam ko xam gu wér, ñoo ngi leen ñaanal saa borom Yàlla yàggal leen fi sunu kanam, barke Cheikhuna Ahmadul Khadim. Mu mel ni ku ne roy dafa métti, rawatina roy di nit, di roy nit ba ñu lay tàntal di ko tàntal, loolu neexut. Bu ñu gisee nag Modou Mbaye jàpp la ba noppi nag def la doom, loolu lu rëy la, lu jafe la. Kon ñoo ngi ñaan di ko ñaanal Modou Mbaye su moom Yàlla defal ko tawféex, yàggal ko sunu kanam, di ko baax, di ko ñàkk ñaan. Kon Cheikh Wade, dañuy wëyle rek, mu mel ni lu ñu dese ci waxtu taxut mu bëri loolee, ndax it jotaay bi ñu tuddee ko Bamba fépp. Suñu jotaay bi Bamba fépp lañ ko tuddee, te Bamba fépp moom day laal lépp. Cheikh Wade, ñoo ngi jëm bis bu tedd, bis bu màgg, muy màggalug Tuuba, 18 safar, di sunu ndam. Jàngkat yépp, ni ko mbokk mi di waxee, waajalee màggal gi ci bépp jàngkat.
Waaw, jërëjëf sëñ Massamba. Màggalu Tuuba moom, comme niñ koy waajalee rek, moom daal comme ni ko Serigne Saliou waxee, ñaari murit fun àndee, kii fonk ko, kee fonk ko, du ka nga xam ne fonk ko du daj di gis ni ko kooku rawee. Loolu waxi Serigne Saliou la. Te sax xam naa ne yaa ma ko gën a xam. Màggal gi daal moom mooy suñu lépp, moo ñu may ñu toog fii sax, moo ñu may texe àdduna ak àllaaxira. Moo tax lépp luñ ci def rek sunu ndam la. Ñu ngi koy waajal bu baax a baax, di ñaan Yàlla yóbbu ñu si ak jàmm ak salaam. Ba lépp kenn ku nekk rek la nga ci am yéene liggéey sëriñ bi, suñu borom defal la xéewal ak kattan boo ko àggale ak sa ko. Ñu ñaan Yàlla ñu yegg si ak jàmm ci barke Borom Tuubaa. Baax a baax a baax a baax.
Waaye daa mel ni Serigne Cheikh, ni nga ko waxee ci Serigne Saliou Mbacké, ñaar bu ñu àndee, kii fonk ko, ka ca des fonk ko, ki ko fonk dina yëg ni muy rawee ki ko fonkul. Waaye mel ni daaw waajaloon nga ñu lu am solo ci màggal gi, mooy xeet yooyu nga doon def noonu. Bëgg na it doo fi ñëw ba dem te doo ñu mosal ci xeet yooyu noonu. Daan nga ciy def lu am solo ci màggalu daaw. Cheikh Wade, laata loolu am na ay son yoo def, ndax def nga son génne ko ci comme genre album, def nga lu mel noonu wala defoo ko?
Waaw, Serigne Cheikh Wade moom am na génne na kaset moom. Benn kaset laa jot a génne, waaye moom suñ son yu bari sax njàngum kii la, tànt la, njàngum tànt la, waaye son yi moom daanaka yaatu na lool sax.
Léegi kon dañ lay bàyyi nga dikkal ñu ci loolu nga defoon ci màggal gi rek, ñu mu doon ndorteelu jotaay bi. Te it xam naa buñ daanelee rek leen lu ci toftalu lu gàtt lay doon, ñu door a tëj jotaay bi, incha allahu taala.
Ah, kon bu ko defee ñu barkeelu ci rek.
Ma tàmbaleeti te wax la feeti te xam la feeti njariñu màggal. Ku jug di màggal Yàlla màggal, dinañ la màggal, dinañ la jiital. Ma wax la màggal gi Yàlla màggal, ni ku ko màggal dinañ la jiital. Li Bamba woote ni buñ ko wuute, digle ci bernde, looloo di màggal 18 safar mi. Ku ne ci réew mi xam na ni moom mi rekk a di màggal.
Italie xam na, France xam na, Allemagne xam na. Lii moo di màggal, waroon na kon tey ñuy gonte kay xëy di dajaloo kay waxtaane màggal. Murit yi jug leen waaji safar yéen ci bernde ak ñaan ñu jekku màggal. Fonk ko moo war, jàpp ko moo war, màggal gi fonk ko moo war, jàpp ko moo war, ku ko deful wor. Ki woote màggal nun Bamba danoo moom, amun ku dul moom. Nañ toppi digleem te fonk màggal, fépp fu mbooloo daje di booloo, nañ jéema booloo waxtaane màggal. Loo mën a rendi, rendi ko bernde, màggal gi bernde mooy mbir mi berndeel. Bul ne jigéen la te bul ni ndaw la, ak jaamu Yàlla bawul ku am xel, te sant Yàlla ak jaamu Yàlla ak daw lu bon la rekk di màggal. Seex Ahmadul Xadim ne sant leen ma Yàlla mi may ma lépp te joxuma bis bi di màggal. Ku dëkk Tuuba na fonk bis ba, yaatal xolam ba, ganam ya fay dal, te wàcc lal yi, te génn néeg yi, dugg ci waañ yi, te jéema suural lépp lu saf neex, wutu ko tey ruux soowum dex ak laax, fajaru màggal, ataaya naana, pom ak banaana, koko ananas. Waajal ci màggal kafe ki suukar, fanta ko kanjar, luy dem ci ak biir. Waajal ci màggal ñuy afara ay xar, defar ko ba mu ñor, di dana lay war, moo baax ci màggal. Wutal ginaar saaf te roof ko ba mu saf, boole si ay yëf ci bisu màggal. Lépp lu sedd, neex, sell, tedd, na nga ko jënd mu dem ci màggal. Lépp lu suur lool, na ñépp suur lool, te màndi lool lool, te sant lool lool ci bisu màggal. Bu kenn jàmbat, lépp na xëy mat, bu kenn xeebit lenn ci màggal.
Ndeysaan. Jërëjëf Serigne Cheikh Wade, li nga indi ci safar gi de saf na sàpp. Mu mel ni daanaka ni nga ko waxee sànq rek, xol yëpp sedd na. Lii nga ñu indil ci màggal gi moom, xam naa ni njuufeen yeeg fayeen yeeg seeneen yi moom dinañ bég ci loolu noonu. Ataaya naana, pom ak banaana, koko ak ananas, waaj ko ci màggal. Loolu daa baax de. Kon daa mel ni màggal gi moom cant la, sant la sëriñ bi woote. Kon képp kuy murit, la la war mooy ñu wàcc jëm ci bisu sëriñ bi. Kon ñoo ngi ñaan sa borom Yàlla may ñu ñu jekku màggal. Yàlla nañ jekku màggal ci barke borom Tuubaa, xaside yi. Cheikh Wade, sa kàddu yi nga xayte ni moom la ñu tënkee jotaay bi, yan kàddu la?
Waaw, kàddu yi may tënkee jotaay bi, mën nañ si jiital ñaan. Comme tawat bi nekk ci réew mi, ñu ngi ñaan suñu borom, comme ni ma ko waxee rek, suñu borom teggi ko ak jàmm ci barke borom Tuubaa. Suñu borom yokk xéewal yi, yokk man yi, yokk wërsëg yi yëpp, kenn ku nekk rek la nga bëgg suñu borom defal la ko. Te it ñu ngi ziyaare mboolem ñi doon topp émission bi ci Kifne TV bi. Te it di ñaanal waa télé bi, suñu borom dolli la taxaw ba dem ba àdduna yëpp di ko suivre ci barke borom Tuubaa. Suñu borom mën na ko. Di ñaanal suñu borom dolli la taxaw ci barke sëriñ bi. Ñu ngi ziyaare nag mboolem ñi fi teew ñëpp rek, di ziyaare soppe yi lu mel ni jëwriñ Peñ Badara, jëwriñ Ibrahima Faye, jëwriñ Lamine Fati, jëwriñ Soxna Nabou ak mboolem soppe yëpp rek. Xëy na bu limee di leen fàtte, te ku lim sax da ngaa bari ñu. Ñu ngi ziyaare ñëpp rek, yow di la ziyaar bu baax sëñ Massamba, di la ñaanal suñu borom dolli la taxaw. Mën nañ ni émission bi moom wax dëgg Yàlla jàpp nga ci bu baax a baax a baax a baax, di la ñaanal suñu borom dolli la taxaw, defal la sa bëgg lépp ci barkeb sëriñ bi. Ñu ngi ziyaare ñëpp rek, bàyyiwuma kenn, di ziyaare suñu waa kër ñëpp rek, sëñ Saliou Wade, sëñ Fallou Thiam, sëñ Mor, sëñ Basak, ñëpp rek, sëñ Ibrahima Ndiir, ñëpp rek. Xëy na bu limee di leen fàtte. Ñu ngi ziyaare ñëpp rek, di tuub bu baax a baax tey jégalu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Cheikh Wade, ci kàddu yi nga xayte ni moom nga tëjee, Di am mbégte bu baax a baax a baax ci dalal bii nga xayte ni moom lañ amoon tey jii ci Kifne TV fii ci diwaanu Kër Massar. Ñaan sa borom Yàlla defal ñu tawféex, defal la tawféex, ndax woote nga wuy ñu wuyu si ñu dafa sedd xol. Mënoon nañ laa soxla mu jafe lool ci ñun. Kon ñoo ngi ñaan yombal gi nga ñu def ci yombal gi, ñaan su borom Yàlla defal la tawféex. Ñu ko ñaane woon ci njëlbeenu ñaan gi rek, fépp fu ñuy dégg jànkatu xasida Yàlla nañ dafa dégg. Ñoo ngi ñaan mbooleem seen soppe Serigne Massamba Ngom Bichri, suñu borom Yàlla defal leen tawféex, ndax booba tey bañ déggee émission bi ñoom it ñoo ngi koy teewlu di ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Dina xamal ni chaque talaata di jot rek ñoo ngi amalee fii émission bi ci jotaayu Bamba fépp, ànd koog mboolem seen ñi nga xayte ni ñoo ngi kañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci fépp fu mën a doon nag. Nun waxee yonent bi fas yéene nañ ko waxtaanee fii ci Kifne TV. Xaar leen ñu ci yeneen émission yoo xayte ni dana gën a doy waar, dana neex, dana yàgg, lépp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, bu ko defee ñoo ngi wàcc sunu kàddu foofu, di sant Adama Ngom di sunu rakk, di sant mboolem seen ñi nga xayte ni bokk na ak ñoom. Buñ ci tuddee aadara dinañ yóbbaale ñëpp. Ñaan saa borom Yàlla defal ñu tawfeex, barki Serigne Saliou Mbacké, daraji Serigne Saliou. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Cheikh, defal ñu ñaan.
Cheikh Ibra Fall amul moroom, jëfal nga Yàlla sa boroom, jëfal nga Bamba mi nu moom, tey ba ëllëg yow la nu gëm. Am nga maqaamatul rijaal te am nga maqaamatul kamal, àgg nga àggalay rijaal, yaa wane ker ci biir lëndëm. Di ñaan Cheikh Mahamadul Muntaxa suñu borom gën ko fi yàggal lool, Sëriñ Cheikh Jëmb Fall suñu borom yàggal ko fi lool, di ñaan su yàggee te ëllëg mu yàgg fi lool te ànd ko wér, barke Borom Tuubaa.